Li nga xam ne moo di Sénégal bokk na.
Waaw, xam nga, immigration clandestine, ça doit être benn xeex boo xam ni ñëpp dañ ci impliqué wu. Mais je vais vous dire une chose: gouvernement bu Sénégal, Aminata, mu ngi contribuer ci les bandits doon ay assassins, di ko def volontairement, di convoyer ay xale, parce que noonu laa leen mën a tudde, ay assassins. Aminata, ñiy convoyer xale yi di leen yóbbu Nicaragua, gouvernement bu Sénégal ñu ngi seetaan, police frontière ñu ngi seetaan, ñu ngi tayle ay bakkenu xale ci yoonu Nicaragua bi, te xaalis dong la ñuy wut. Def benn ndaje Kolda, def benn ndaje Casamance, def benn ndaje Dakar, ça n'a pas de sens. Nañu déglu ñuy dénoncer te di leen jox ay piste. Wax naa ni man participer naa ci toj ay xeetu réseau de trafic yu mel noonu. Ça fait une semaine maa ngi leen di junj yu mel noonu. Trafiquant yi ñu ngi fi di gën di bëri. Trafiquant mooy nit ki ñëw jox la 4 millions wala 3 millions 500, nga daggal ko benn billet bu 1 million, am bénéfice 3 millions wala 1 million 500, nga dajale ci 10 xale ni leen da nga leen di yóbbu États-Unis, wàcce leen Bolivie. Bolivie boo fa jógee di nga traversé Costa Rica, di nga traversé Panama, di nga traversé Brésil, di nga traversé Équateur. C'est-à-dire que diggante fi ñu lay wàccee ak États-Unis toll na ni diggante foofu ak Sénégal. Nga war a jël oto, fay xaalis bu bëri, nga war a traversé ak ay gaal. Xale yu bëri tey ñu ngi dee ci yoon bi. Depuis un moment maa ngi koy dénoncé. Li lay war a suul, xanaa autorités yi dégguñu ma. Li ma leen wax dëggal te man mun naa leen jox ay preuve, mun naa leen indiquer ay agence yuy liggéey ci wàll boobu di arnaquer xale yi, di leen proposer ay voyages inconnus, ay voyages à une destination inconnue, di lekk xaalisu xale yi, booy di dee ci àll bi. Il y a des jeunes yoo xamante ni bi fu ñu egg tey dañuy photo yónnee seen ay mbokk, ay naxate la. Parce que l'essentiel mooy bi ngay jógee Dakar, sa objectif mooy nga dem États-Unis d'Amérique, mais xam nga ni doo egg États-Unis d'Amérique. Suñ la jàlloo, dañu lay wëndeel ci biir àdduna bi. Da ngay jógee Sénégal dem Maroc, jóge Maroc dem Addis, jóge Addis dem Beyrouth, Nairobi du moins, jóge Nairobi dem Kuala Lumpur, soogu dugg continent bu Asie, jóge waat Kuala Lumpur ñëw Istanbul, jóge Istanbul ñu wàccele Bolivie. Nga gëlëm ci voyage te mosoo voyage ci avion, joxe sa 4 millions, ñu lay jëndal ay billets 200 000, ay billets 250 000, di la traversé loo ba nga wàcc Bolivie. Sa diggante Bolivie ak États-Unis 8600 et quelques kilomètres la, 8600 et quelques. Mu ngi mel ni ngay dem Maroc, jóge Mali, traversé Mali, traversé Sénégal, traversé Mauritanie, soog a dem Maroc. Alors bu fekkoonte woon ni ma ko waxee, muy yoon bu yomb boo xam ni mun nga dugg bus bu traversé ak yow noonu, du am problème. Bu doon xeet boo xam di nit ku ñuul, du am problème. Mais dañuy lay jël tëmbal la, nga nekk benn nit bu ñuul, amoo kantan, amoo xaalis, amoo connaissance, déggoo seen làkk, destination bi ngay dem neexu leen, te xam nga ni doo dugg fi nga jëm. Te loolu tey wax naa la ni def naa ci ay enquête, ay xale yu tayle seen kër, ay xale yu tayle seen ay boutique, ay xale yu tayle seen ay atelier, ay xale yu jël alalu jàmbur bàyyi ko fi baa ñu sànk ko pour dem Nicaragua. Maa ngi interpellé police frontière, fokk ñuy xool xale yi voyager ak seeni passeport. Nañu xool xale yi jël Éthiopie, Ethiopia Airlines, nañu xool xale yi jël Nairobi, nañu xool xale yi jël RAM bi, parce que y a certains pays yoo xam ni Sénégal bu fay dem soxlawul visa, booy dem Malaisie soxlawoo visa, booy dem Maroc soxlawoo visa, booy dem Éthiopie soxlawoo visa. Léegi ñoom li ñuy def mooy dañu lay wàcce ci destination yi nga xam ne Sénégal soxlawu fa visa, mooy Éthiopie, Kuala Lumpur. Après soog laa def loo benn transit Istanbul pour wàcce la à une destination inconnue. Gis nga, bu ñu bëggee xeex immigration clandestine, duñu ko awale ci dañuy def ay rencontre, duñu ko awale ci nañ utal ndaw ñi liggéey.
Dañ koy awale ci sanctionner les bandits. Bandits yi nga xam ne dañu am ay moyens jënd billet ak seen ordinateur wala seen portable, jël billet yooyu di ko jaay ay ndaw ci par la force, mën a am billet ci 1 million wala moins 2 millions bu wàcce ndaw li à une destination inconnue, ni ko dama lay yóbbu États-Unis te Bolivie nga koy wàccee wala Nicaragua nga koy wàccee. Mu war a defaat ci yoon bi 15 fan wala un mois te du egg fi mu jëm. Amul xaalis bu ko permettre. Ñenn ñaa ngi tagga témbe, ñenn ñi dee nañu, ñenn ñi lang nañu, ñenn ñi ay dof lañu ci àll bi. Tey dañu dof. Il y a des jeunes fous ci àll bi, mënatuñoo liggéey, amatuñu lu ñu faje bu mu gàcce, mënatuñoo ñibbisi. Par contre xamatuñu sax fu ñu nekk ci àdduna bi, complètement disparaître ci àdduna bi. Mais gouvernement bi ñoo jaxu nax ci loolu. Waay waay, man nañ ma convoqué, ma jox leen ay piste. Nañ ma convoqué, man ma dénoncé leen les grands bandits yi nga xamante ni bii ñooy convoyé xale yi ci maa tey, parce que uniquement xaalis la ñu xool. Foog ñu traqué leen, jàpp leen. Yaa xayti ma laan, il faut ñu arrêter di jouer ak nit yi, il faut ñu arrêter di jouer ak bakkenu xale yi, il faut ñu arrêter di séentu xaalis, di jiital xaalis ci di jouer ak bakkenu xale yi. Loolu man mën naa ko, Abou Sall mën na ko, Mohamed Sow mën na ko, Thiané Ndiour mën na ko, ku ne mën na ko. Sa téléphone ngay yor ak sa carte banque, acheter un billet au nom de Khalifa Fall pour mu dem ci réew yi nga xam ne Sénégal soxlawul visa, à une destination inconnue. Et kon il faut ñu wax, ñu arrêter di wax nañ xeex immigration clandestine, parce que ñi koy def am na ñoo xam ne am nañu oto, am ñu am kër, am ñu am jabar. Man gis naa ci kenn koo xam bi muy dem Nicaragua dafa tëj atelier am, ay oto nekk fa, mu jël oto yi, caabi oto yi yëpp def ko ci benn mbuus, dem yóbbu ko ci ki ko jàngaloon métier, piégé ko, ni ko teel ma caabi yi, ma dem fii Colobane da ñëw. Jóge ci atelier paa ba, dugg oto dem aéroport, dem Nicaragua. Bi muy dem mu ni apprentim paa bi bu ñëwee ku mu àndal pour muy jël si otom na nga ko jox otom. Man sama caabi oto bi ma koy jëli foofu gendarmerie Foire laa dem pour soog a jot sama caabi oto. C'est-à-dire que nit ñi bu ñuy dem dañuy mel ni ñu xabtal. Tëj sa atelier boo xam ni da nga nit ñi dañu am ci yow confiance, dañu la wóolu, jox la seeni ay biens yuy jar ay millions, nga ante na jël loolu sànni ko, bàyyi ko fa dem, ndax ni da ngay dem États-Unis. Xam nga loolu du tayeef yaa xëy la, parce que ki leen convaincre pour yóbbu leen, nga xam ne cherché wu lu dul xaalis. Ya bari na ay étage yoo gis ci bakkanu nit ñi lañ ko tabaxee. Ay xale yu tagga témbe Nicaragua, tagga témbe Colombie, tagga témbe Costa Rica, tagga témbe Bolivie, tagga témbe Panama. Xale yi tagga témbe foofu mënuñoo egg États-Unis. Seen xaalis yi ñu fay les bandits lañu tabaxee étage yooyu, ci lañu dawalee oto yooyu. Kon gouvernement bi, man de noppi naa ni ma ko defee woon ci trafic bi amoon ci jànq yi ci Arabie Saoudite ak Koweït. Noppi naa tey pour coopérer avec la police pour ñu dénoncer, ñu toj mband réseau yooyu nga xam ni ay millionnaires la ñuy doon ci di nax xale yi naan dañ leen di yóbbu États-Unis, alors Bolivie wala Nicaragua lañ leen di wàcce, xale yi di dee ci yoon bi. Te depuis daaw ba léegi di yaa ngi dee, te ñu toog seetaan. Et tey ñu ñuy wax ay rencontre Kolda, ay rencontre Casamance, ay rencontre faneen pour ñaax ndaw ñi ñu toog. Ndaw ñi duñu toog, parce que li ñu leen di gëmloo la, parce que li ñu leen di wax la, parce que dañuy mel ni diggante fi ñu leen di wàcce ak États-Unis dafa mel ni diggante Dakar ak Buntu Pikine, alors que 8600 et quelques kilomètres la, te amul ay moyens de transport yu jàppandi pour nit ñi mën a dem. Li lay war a suul, police frontière bi nekk AIBD, nañu xool xale yi ni ñuy traversé, nañu veiller ci ñi dem di voyager passeport sans visa, ñu laaj leen ay information wa ñu wax leen fan la ñu jëm exactement, exactement fan la ñu jëm. Mun nga dem Malaisie sans visa, mun nga dem Maroc sans visa, mun nga dem Éthiopie sans visa, mais qu'est-ce que tu vas faire là-bas? Lan ngay chercher ji fi ngay dem? Ñiy dem ci voyage yooyu, ñi ci ëpp Nicaragua lañ leen di sànni ci ay millions lañ fi bàyyi soog a dem. Waaye toj leen réseau boobu, waaye dogaale leen xale yi ñu ngi dee ci àll bi. Aminata, loolu mu ëpp solo rencontre yi bu ñu bëggee xeex immigration clandestine. Bandi yi ci ay millions la ñuy jàpp, dugal leen kaso. Voilà, Khalifa.
Textile yi nga xam ne ñoom jamono ji dañoo mer ba futt. Li waral mer bi nag mooy que ne ñoom.